Waxtaan nag danañ ko tënk ci ñetti anam rek. Mbokk yi, ku ci nekk danañ ko jox kàddu gi ñetti yoon incha allah, mu wax ci anam gu tënku. Sëriñ Ahmadou Mbacke moo ñuy waxtaanal ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ak num daa yare. Oustaz Sëriñ Mbacke Abdourahmane moom moo ñuy waxtaanal ci wooteeb sëriñ bi lan la dëgg-dëgg. Docteur Abdoulaye Sané moo ñuy waxtaanal ci anamu xam-xam, yoon bi mu fi biñ ko bi ko sëriñ bi wootee ak léegi lan la juralagun réew mi ci wàllu xam-xam, ci wàllu borom xam-xam, ci anam gu yaatu. Docteur Sëriñ Khadim Sylla nag moom moo ñuy ñëwal ci wàllu économie ak social, maanaam ci wàllu ci anam gu yaatu ci bi yoon wi sosoo ak léegi, ci ñaari pàcc yooyu docteur Khadim Sylla moo ci ñëw. Kon dañuy tàmbalee rek sëriñ Ahmadou Mbacke Darou Mouhty. Sëriñ Ahmad, nga ñëwal ñu rek ci ab tënk ci aslëf ci jikkoy sëriñ bi, waaye rawatina nag ak bëggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Mamour. Bismillahi rahmaani rahim. Ni nga ko waxee rek, si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, yàlla na ko yàlla fayal, di jëmm joo xam ni sun borom ci bopp moo ko waajal, tànn ko, boole ko ci jaam ñam sopp, baaxee na ko itam nun ñi nga xam ne ñoom ñu maanaam baaxee ko àdduna sépp sax la bëgg a wax. Mu doon koo xam ne mi ngi feeñ ci atum 1270, tolloog 1854. Ay waajuram ñu xam lañ, sëñ Maamor Anta Sali doonoon boroom xam-xam, doon ab faqih, ku doon koo xam ni ku ñëpp xam la ci Kajoor ak ci réew mépp. Ay waajuram mu jigéen itam muy soxna Maam Jaara Buso, doonoon nit ku ragal yàlla, ku fonk taxaw guddi ngir dundal guddi yi, bari woon lool ay jaamu yàlla, bari woon xam-xam itam. Doon koo xam ni moom Sëñ Tuubaa aw askanam askan wu sell la, ndax dafa càllalu ba ca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko borom xam-xam yi waxe. Mu amoon ay melo nag yoo xam ne yu fës la, ndax da doon jëmm joo xam ni Cheikh Sidi Ahmadul Lismu ci al maqalaat fil xaadisaat dafa wax ne moom ku ko mës a gis rek da nga koy sopp, ndax yàlla laqad afraga allahu subhanahu alayhi al jamal, yàlla dafa sotti mboolem lu di taar ci xar kanam boobee, nga xam ne ku ko gis rek wala nga jotaay ak moom da nga koy sopp. Léppam dafa taaru, ay jikkoom jikko yu rafet la woon, kàddoom sax kàddu gu neex la woon, gu suufe. Amoon nag jëmm ju tuuti nga xam ne ak mu ne su ko misaal ci guddaay, mu ne su ko misaal itam ci gàttaay, dañuy wax digg bi nit. Waxtu wu ne itam xet gu neex moo daa balle ci moom. Mësula toog itam lu may daa jublu penku, dafa am yoo xam ne da ko def fu mës a toog penku la jublu. Ak colam itam col gu weex moo ci ëppoon. Ab doxam dox bu gaaw la woon, lim daa defit li ci ëpp ci kattan la ko daa defee. Naari gànnaar an ida kabbara kabbara an quwwa, bu masaa kabbar ci jàkka ji ñëpp koy dégg. Waxam itam wax jëpp digle lu baax la ak tere lu bon ak tudd yàlla. Waaw, am njàngam it jëruñu ci taxaw lool. Xam nga ne sëñ Mamour Anta Sali da ko teel a jox ki jox Tafsir Mbàkke Ndumbe. Ginnaaw ba itam dem na ci loxoy sëñ Bousso bi. Sëñ Bousso bi moom sax moo ko tàmbalil njàngum xam-xamam. Ginnaaw ba itam jaar na ci loxoy sëñ Sàmba Tukulóor Ka. Ginnaaw ba itam daana dem ci Alqaadima Jaxate Kala di fa wecceeg moom ci wàllu xam-xam. Ginnaaw ba itam Cheikh Mouhamad ibnu Mouhamad al Karim Daymaani itam am na lu mu jële ci moom ci xam-xam. Kon jaar na ci ñu bare bare bare, nekkoon koo xam ne itam dafa teel a sotti ci jaamu yàlla. Yàlla da ko waajal mu feeñ rek, li Cheikh Mouhamadoul Bachir wax ne xuliqa rabbaniyan, ba mu feeñee rek la nekk ku bëgg yàlla, koo xam ni dafa seey ci bëgg yàlla ak jegeñ-jegeñ lu ko ak jaamu ko. Ba tax na ak jaamu yàlla ku ko teel a miin la, ak ragal yàlla sax misaal la ci woon. Dañ ci daa joxe misaal ci ragal yàlla ak sàmm ak maandu. Ne kon ku bari ay teggin, dëgg itam rek moom moo doon ay waxam, daw ko ñeeblu itam, waaye ku bari woon yërmande la itam. Lum daa def it da ci day wax bismillah njëkk lo, moo xam lu mu mën a doon rek faaw mu wax bismillah. Tayaamun itam da ko fonkoon, mooy li muy def lépp mu di ko defee ndeyjoor. Maanaam bokk na ci jaamoom yàlla mooy waxtu yépp ci njëlbeenu waxtu la ko julli, mësta julli waxtu ci digg waxtu wala ci mujj waxtu, mësta julli itam te jàppul. Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ne daa wax ne man du ma jëfandikoo ay seel, du seeli diine du seeli aada. Dane seeli diine mooy menn njàpp nga julli ci ñaari julli, loolu mësu ko def ci dundam. Moo tax julli gune ak njàppum boppam.
Nekk noonu itam ku bari woon lu muy woor la. Bu wooree itam ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir waxe, lim daa doge dawut weesu ay guuxi ndox yu tuuti ak tibi baraay wala yu demee noonu. Mu nekkoon koo xam ni mësta nongoo jëfandikoo ruxas yi, yomb-yomb yi ci diine, waaye nag dawu ko digle. Buy digle xëy na la gën a jàppandi lay wax, waaye moom li muy jëfe ci boppam mooy la gën a kii. Ko nit jëmm la joo xam ne Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne mësula am guddi gu mu deful xiyaamu layl, guddi yi ci kaw suuf yëpp xanaa njëlbeen nga ci mën a seete, waaye Cheikh Mouhamadou Bachir nee na xiyaamu layl moom da ko dëkke woon, guddi yëpp da koy taxaw di ko dundal ak di fanaane jaamu Yàlla, léeg-léeg mu jàng alxuraan, léeg-léeg mu julli, léeg-léeg muy bind wala yu demee noonu. Kon ko loolu mooy ak gàttal. Mënoon nañoo wax ci ay jikkoom. Ku teel a dëddu àdduna la, ku teel a doylu la itam, ku teel a wegu la, te itam mënoon a muñ lool te sawar lool itam. Te ay waxam it waxtu ne wax lay joo xam ne day dëggu te wér te gàtt te làmboo njariñ yu bare bare bari foo ko fekk. Nekkoon ku tabe itam, alalam waxtu ne day joxe, joxe boo xam ni joxe ku ragalul ak ñàkk la. Mu nekk koo xam ne ci Yàlla kese lay bëgg. Xubbiya fillaahi wa buxdi fiihi lii aw salaa ma kuntu astafihi, loolu la wax. Mësula jàmbal itam dara lu may suñu borom tabaaraka wa taala, lu xew rek Yàlla ca Yàlla la koy delloo. Moo tax moom noon yi ak bi mu jàppanteeg ñoom it mësuñu koo delloo ginnaaw ci lenn. Loolu it moo indi fuqaraaw yi defoon ko baytu maal, rawatina ñi nga xam ne mën nañoo jàng alxuraan wala ñu mën ko bind, ndax ab kaamil fi ne foog ko mas a indile mu wecc ko ak loo ko jaayee rek waaw. Kon loolu moo ko defoon. Sëñ Basiiru wax na ne am na xeet woo xam ne moo leen xettali, te boo mooy ki ñuy wax Biram Koddu Maram Jóob. Keroog bi mu jébbaloo ci moom, ña nga xam ne ñoo nekkoon ci loxoom ci ñañ jàppoon ci xareb Samba Sadio, xam nga da ko digal mu yewwi leen, bañ a jël ñooñee, bañ leen a def, maanaam ñu libéré leen, goreel leen. Loolee Cheikh Mouhamadou Bachir wax na. Bu dee diggam ak nag ak bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, loolu moom mën nañ ne moo di dundam. Maanaam Sëñ Tuubaa ak dundam lépp ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la ko jeexal, ak liggéeyal ko ak bëgg ko. Léppam da ko daa def addiyee Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Wax na ne jumlatuma lii wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Wax ne lépp lu ma am rek def naa ko addiyee Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Noonu la daa wax ne juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan. Jox naa ko sama ruux, jox ko sama jëmm ji, jox ko samay wayjur, jox ko sama njaboot, yëpp jox naa ko addiyee. Moo tax léppam da ko defoon ba ci kër yi mu dëkk da wax laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawida. Bërëb yi mu am ak lépp addiyee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la woon. Moo tax benn bànneexu àdduna la amoon, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li mu wax ne Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha salla alayhi alladi bahrayni qad maraja. Moom dara wax ne nit ku Yàlla jox lu doy dangaa war a doylu, te man Yàlla jox na lu doy sëkk, ndax bëgg naa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te loolu dara ëpp ko solo ci kaw suuf. Ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Loolu wax na ci lu baree bari loo xam ne waxtaan nañ ko ba tey. Daana wax ne yonente bi rek moo yitteem ci lépp. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. Waaw, nga xam ne moom yonente bi lay dàkk ci lépp. Mbir mu ne lam cay seet mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci tudd Yàlla sax nga xam ne moo gën a mag, nga xam ne ak jaamu Yàlla, gis na bayit boo xam ne da ci wax ne maanaam liman bihi nudimu dhikral ahadi, maanaam yonente bi ci yonente bi la ñuy jaare ngir tudd Yàlla subhanahu wa taala ak li muy màgg-màgg. Moo doon wéttalam muhammadun dhikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadai wa raxaati. Gis nañ itam yitte ju rëy jum def ci bëgg a aji Makka ak dundam, waaye Yàlla dugalu ko, ndax dara wax ne moom kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu. Maanaam yitteem moo doon dajeeg Rasulullahi ba mu ko mënut it, yitteem mooy ziyaare ko. Arju bi rahmatihi lmuhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayaxini daarun mata ma yazurha zairun li hudan yasaat hiya daaru daarul xaqi wa diini. Loolu it gis nañ lim ci jànkonte ak lim ci wax, nga xam dafa amoon ni gàllankoor boobu léeg-léeg mu ne bakkaar la, léeg-léeg mu ne sikk la, léeg-léeg mu ne lii moom xam naa bakkaar yu rëy la yu ne ci man moo tee mënuma aji.
Ba di ko jéggalu Yàlla, xafaaru ligfir dunubi wafku kan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru, mujj di gàcce ci moom ñàkk gi mu ñàkk dem siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dundam gépp itam liggéeyal rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ moom ci mbindum sëriñ bi, booy xool day mel ne ci ñeenti anam la doon liggéeyale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy topp sunnaam ak tasaare diine ji, jàngale ko ba mu àgg ci ñëpp, ak itam di ko tagg, sax ci di ko tagg, ak itam di julli ci moom waxtu ne salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maati say. Gis nañ itam jëmmi liggéey boobu muy liggéeyal yonente bi, day wax ne dara taxul lu may bëgg rasulullahi rek, dëkku ci leneen, bëggul ay maqaama wala daraja wala leneen lu may ngir gërëmloo jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Daani li ixdaami nabi xubbu daatihi. Moo tax it lépp lu laal ci yonente bi rek noonu la ko bëggee woon. Alquranul karim bi nga xam ne ci yonente bi la wàcc, gis nañ ne noonu la ko bëggee woon. Da wax ne kitaabu rasulillahi wirdi waraaxati, ci la ab noflaayam nekkoon, ndax lim jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee xadis yonente bi itam noonu la ko bëggee woon. Dara wax ne xadis yonente bi, dara wax ne mooy delluwaayam, mooy ay xam-xamam, mooy léppam. Loolu wax na ci lu bare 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 bare. Njabootu yonente bi, ahlu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, noonu leen bëggee woon. Jullit ñi itam noonu leen bëggee woon, xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la bëggee woon. Bisu gàmmu bi itam noonu la ko fonke woon, ngir ne ndax ci la yonente bi feeñ, ndax danaa wax ne bis boobu sax moo gën a màgg ci bis yëpp. Maanaam shahru rasulillahi bahjatu shuhur la daa wax, mooy taaru weer yi, ndax ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ. Mi ngoog noonu la fonke woon saxaaba yi, ndax li ñu àndoon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu itam la defoon ci mboolem loo xam ne rek taq na ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mën nañoo gàttal foofu bañ jël si waat.
Jërëjëf, jërëjëf, tabaarkalla sëriñ Ahmadou, macha allah. Xamle bi leer na lool, donte tënk nañ la, waaye li nga wax rek ab junj la ci la ca des, ci ne sëriñ bi lu ñu fu ñuy natt mën nañ ne mooy alxuraan rek. Lépp lu alxuraan daa nett li ci gaañu baax ñi, sëriñ bi làmboo woon na ko. Kon bu ñu xoolee alxuraan rek mooy gis nañ sëriñ bi. Lii nga daane lay wax ci it muy lu am solo, muy sëriñ bi ak fi mu àggoon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nga ci leeral yaatu.